Li nga xam ne am na fi jamono yi, parce que am na ci yeneen décision yoo xam ne dañ ñëwaat. Dafa am lu ma bëgg leen leeralal après, parce que ñu bari ñu ngi wax naan nañu wax, nañu communiquer, nañ leen xamal li xew. Ñoo ngi organiser wu te daa am ay kilifa. Man lii may def tey de position officielle bu ma am ci dara, waaye position bu ma am nag ci projet bi ak biir Pastef moom daf may may saa su ne ma jël sama responsabilité. Su ma gisee ne am na lu ma jàpp ne warees na koo leeral wala sooxe na, ma jël sama responsabilité leeral ko. Mooy li may def tey, parce que projet bi man ak yéen ak ñun ñëpp ñoo ko bokk te ñoo war a leeral askan wi ba ñëpp yëg li xew. Lii mooy suñu yitte, te yitte woowu duñ dañ mukk ci di ko def tant que ñoom ñuy jox ñuy noyyi. Duñ den mukk ci di ko def ak position bu ñu mënti amee, parce que loolu mooy relation bi ñu mës a am ñun ak askan wi, parce que dañoo gëm ne réew mi dañ ko war a defar. Léegi mu am lu fi xew. Li fi xew mooy dañoo am kilifa goo xamante ne dafa am fulla ci boppam. Ñun mbokk yi, président Pastef les Patriotes Ousmane Sonko moom dafa am fulla ci boppam. Bu amee ku ñàkk fayda, wala boog bu amee ñoo xamante ne gëmatuñu seen bopp, bu amee ñoo xamante ne jàpp nañ ne ñun suñu alal waruñu koo topp, waruñoo kaas li ñu moom, ñoom seen problème la. Waaye ñun li ñu gëm mooy li ñu moomal suñu bopp, dañu koy xeex taxaw ci. Mu am lu fi xew jeudi bi li passé, mi ngi ma fekk Dakar. Man maa nekkoon sax maître de cérémonie bi, parce que dañoo amoon gan guñ jóge jële woon fële nga xamante ne moom mooy France, di Emmanuel Macron, daal di ñëw Dakar. Ñu war a dem université waxtaane fa lan mooy ëllëgug Europe, Afrique, yan relation yi ñu war a am, rawatina France ak Afrique, wala boog France ak Sénégal. Yan relation, maanaam relation mooy demalante dikkalante bi ci wàllum koom, ci wàllum sécurité. Yooyu yan relation la war a doon, naka la war a demee, nam daan demee daf ko war a continuer wala dafa war a changer? Ci wàllu woowu, président Ousmane bi muy def li nga bu ma nee président Ousmane nag, mbokk yi, président Ousmane Sonko bu Pastef laay wax. Bi muy wax discours am ci ñaari phase la. Benn phase bi mooy dafa wax li mu déggoo ak Emmanuel, ki nga xam ne mooy Jean-Luc Mélenchon, li mu déggoo ak moom. Daan ne ko phase point yi dañ cee déggoo, waaye am na point yoo xamante ne déggoowuñ ci. Donc il y a li nga xamante ne point yi nga xamante ne ce sont les points ci ay convergence de vue, am point yoo xamante ne point la yoo xamante ne ce sont des points yoo xamante ne amuñu ci convergence de vue. Effectivement, c'est Mélenchon, pas Macron, je précise. Jërë ngeen jëf. Moo tax bu ñu leen waxtaanal wala wax expliquer li xew itam, day jaadu yéen it bu ñu defee erreur rek, bu ngeen ko bindee dañ koy gis. Kon merci beaucoup. Jean-Luc Mélenchon lay wax, dafa ñëw université de Dakar am débat ak ki nga xamante ne moom mooy le président de PASTEF, le président Ousmane Sonko, ci ëllëgug Afrique ak Europe wala ëllëgug Sénégal ak France. Lam daan wax ci opposition, tey nag ñun ñu nekk ci nguur gi war a doxal lu ñuy tuddee le projet. Mu ne léegi Mélenchon, xaaral ma wax la ñun, man ak yow, li nga xamante ne am nañ ci déggoo. Mu ne ko France dafa am responsabilité ci li nga xamante ne xew na fi woon suñu réew mi, te Macky Sall ba nga xamante ne mi ngi dal suñu kaw, ñii ñu leen di gaañ, ñii sax dee ci. Macron daf ko invité, félicité ko, ne ko da nga koo def parce que kat da nga doon sauver sam réew, alors que du dëgg. Ñii leen dong leen bëggoon mooy defar seenum réew. Loolu responsabilité France la. Loolu président Ousmane Sonko wax na ko ki nga xamante ne mooy Mélenchon, te nee na ko jàpp naa ne maa ngi déggoo nañ ci. Nee na ko itam suñu koom, relation yi ñuy am, dama leen teg dikkalante bi, relation wu respect lay doon, relation égal à égal. Ñun ñu gañe ci, yéen ngeen gañe ci, waaye dootu leen jël la ci ëpp ngeen yóbbu ko, ñun ngeen bàyyi ñoog la ca gën a tuuti. Kooku dootul am, day deñ, parce que ñun réew lañ moo xamante ne léegi dañoo yeew, suñuy doom dañoo jàngate, daa am fu ñu bëgg a dem. Kon dañuy taxaw xeex ko ngir ñun suñu relation ak Europe, suñu relation ak France mu nekk relation yoo xamante ne relation yu égal à égal la. Ay morom la ñu doon, réew ngeen réew lañu. Bu ñuy signé partenariat loo xamante ne kat yéen bu ngeen ci gagné 50, ñun dañ ciy am 50, égal à égal. Kii bu jëlee 10, ki jël 10, kii bu jëlee 50, ki jël 50. Nee na ko loolu mooy am, waaye la fi daan am day jeex. Loolu président Ousmane Sonko wax na ko ki nga xamante ne moom mooy Mélenchon. Nee na ko bu ngeen gisee Afrique ngeen naan sentiment anti français, li ko waral mooy seeni comportement wu seeni gouvernants yi la, jukko yi ñuy amee, suñuy sonal suñu askan, ñu sonn, ñu exploiter li nga xamante mooy suñuy ressources ba pare ñoom kat.
Ñu bëgg ñoo forcer seen gëm-gëm ak seen xalaatin woo xamante ne kat bokkuñ ci gis-gis. Loolu bu ngeen ñu ko bëggee def nag, mooy jur lii ngeen a tuddee tey sentiment anti français, parce que africains yi dañoo commencé yeewu, xam li ñu bëgg, xam fa ñu jëm, jàng. Moo tax yéen ñi boo leen ko bëggee def, ñoom it ñu bañal leen ko, wan leen ginnaaw. Loolu dong mooy li fi am, te loolu dafa war a deñ. Loolu ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko wax na ko ki nga xam ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon. Nee na ko waaye nag situation de pauvreté, sous-développement yi nga xamante ne moom la Afrique nekkee, France kese du ci responsable ak Europe de. Ñi nga xam ne ñooy suñuy chef d'état, suñuy élite gouvernante yi nga xamante ne ay africain lañ nekk biir Afrique, ñoo am nañ ci ngandum responsabilité, parce que suñuy détournement ñoom la, xaalis bi ñuy luubal ñoom la, contrat yu bon yi ñoom la, te ñoom itam am nañ ngandim responsabilité ci sous-développement wu Afrique. Kon tey bu ñuy wax situation bi nga xamante ne Afrique nekkee na ko, bu ñu nee kat ba joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñoom ñooy France, dinañ jox baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy gouvernant, ñi nga xam ne ñoo ñu doon yilif. Waaye mën na ko ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum Afrique, bu ma génnee Sénégal dugg ci pays du Sahel, maanaam ñi nga xam ne ñooy Burkina, Mali, Niger. Mu ne ñooñu am na yu fa jotoon xew, ay coup d'état, ñu condamné leen, France, Europe condamné yooyu. Waaye en même temps am na yeneen yu xew feneen, du ngeen ko condamné. Bu ngeen dee condamné, da ngeen di condamné avec les mêmes principes, principe bi nga xam ne mooy déterminer condamnation ci lépp. Maanaam bu ngeen dee xeex leen, ngeen xeex ko ba mu jeex tàkk ci béréb bu ne, façon yu ne, ci dëkk bu ne, wala boog ngeen noppi ci, parce que mënu leen koo xeex fii tey, suba ngeen noppi ko fee. Kooku duñ ko nangu ñun ak yéen. Waaye nag moom président Ousmane Sonko mën na leen, waaye daa am loo xam ne sax man du ma seetaan waa Mali, du ma seetaan waa Guinée, du ma seetaan waa Burkina, parce que suñuy frère africain lañu. Dinañ fexe ba déema waxtaan ak ñoom, ñu déggoo, defaraat CEDEAO ba lii nga xam ne moom mooy ay chef d'état képp di ànd di def lu leen neex te seeni askan duñ ci gis seen bopp. Loolu dafa war a jeex. Kon ay embargo yi nga xamante ne defoon nañ ko fi yenn dëkk yi, loolu ñun dootuñu ko def. Dinañ jéem a dem foofu waxtaan ak ñoom ba ñu am dégg-dégg suñu biir, ba ñu nekk benn ak CEDEAO bu dëgër këcc, ba Afrique mën a nekk li nga xamante ne moom mooy Afrique bu dëgër këcc. Loolu ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko xamal na ko Jean-Luc Mélenchon. Waaye waxal na ko ne ko kenn dootuñu imposer, nii la ko waxee: rien ni personne dans le cadre bilatéral que multilatéral ne nous imposera la politique à avoir. Suñu politique, suñu façon doxalin, gis-gis, naka lañuy yoree suñu koom, naka lañu yoree suñu askan, fan la ñuy dugal suñu xaalis, nekkatul benn dëkk ci àddina boo xamante ne moo ñu koy imposer. Ñun ñoo koy xalaatal suñu bopp, doxal ko suñu bopp, xool suñu askan lu mu bëgg, ñu dugal fa xaalis ba ànd ci ak ñoom ba ñu développé wu. Ndax yéen foofu ngeen jaar ba développé wu ak seen dëkk, kon dootuñu leen suivre ci dara. Amul fenn fu ngeen mën ñu jaar ba nangul leen ko. Lii président Ousmane Sonko wax na ko Jean-Luc Mélenchon. Waaye wax na ko itam ne ko lii nga xamante ne moom mooy base militaire française yi nga xamante ne ñu ngi fii Sénégal wala Afrique, Dakar par exemple, ngandim espace lañ fa am depuis 1960 ba tey, ñu toog fa ne wàgg rek ne duñu jóg. Mu leen waaye yéen France, xanaa yéen da ngeen a fàtte ne États-Unis ba mu leen bëggee leen defal ay missile balistique 1956 ak 1966, da ngeen a bañ. Daan na ko ñun ñoo yor contrôle total bi, boo ci bëggee am contrôle ñu lànk ba contrat ba kenn mujj koo signé. États-Unis noonu la jëlee ay missile am dem. Yéen da ngeen koo bañoon. Ñun nag 1960 ba tey ngeen toog fii, loolu dafa war a jeex. Ñun tamit ñu moom suñu bopp, yor suñu bopp, di doxalal suñu bopp. Loolu bokk na ci décision yi nga xamante ne kii di président Ousmane Sonko kat xamal na ko ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon. Président de Pastef Ousmane Sonko xamal na ko Jean-Luc Mélenchon, nee na ko loolu ñun dootuñ ci nangu. Base française yi dinañ ko remettre en cause, dinañ ko xoolaat, waaye nag amul dara lu muy yàq ci suñu accord de défense. Suñ ko waree corriger, dinañ ko corriger, waaye base française seen toogin fii après 60 ans d'indépendance, loolu day remettre en cause li nga xamante ne moom mooy suñu souveraineté. Kon loolu dees koy xoolaat. Loolu kii di président Ousmane Sonko wax na ko ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon. Waaye wax na ko ci ressources naturelles yi. Mu ne contrat yi ñu am jamono jii ci wàllum gaz, boo demee Qatar li ko defar gaz la, nga dem Arabie Saoudite li ko defar gaz la, nga dem fële nga xamante ne moom mooy dëkk yu mag a mag yu ci bëri gaz ak pétrole moo leen defar. Ñun ñu am ko, signé contrat yoo xamante ne contrat yi à l'état ni mu mel, buñ ko ni bàyyee xëy na fii au 15 ans nañ ca war a profité duñ ca profité. Moo tax ne dañ koy xoolaat, dañ koy lijjantiwaat, dañ ko xoolaat, parce que yéen bu doon yéen a ko am du ngeen ko signé nii. Kon signature yooyu baaxul, te ñun dañoo bëgg suñu askan gis seen bopp ci lu ñu moom, te parce que nag ressources yi ñun ñoo ko moom, suñu suuf la nekk. Kon dees na ko xoolaat. Loolu ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko wax na ko ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon. Waaye président Ousmane Sonko ba mu ko waxee loolu yépp nag, nu ko loolu yépp jàpp naa ne déggoo nañ ci, des na ko xoolaal ngir suñu askan mën cee gis seen bopp.
Waaye nag am na ci côté boo xamante ne nag moom gëm naa ne man ak yow Jean-Luc Mélenchon bokkuñ ci dégg-dégg. Dama la koy teel a leeral parce que jàpp naa ne bis xëy na yow mën nga yor France wala bokk ñu bokk ci sa mouvement yor France. Bis bu ñu yor France na la leer ne yii man ak yéen ànduñ ci gis-gis, ñun ak Afrique ak yéen ànduñ ci gis-gis, mooy yi nga xamante ne amuñ ci convergence de vue. Mu ne ko lu jëm ci wàllu LGBTQ, loolu bu ngeen ko déggee mooy jëm ci wàllu li nga xamante ne moom mooy wàllum góor jigéen. Mu ne ko loolu moo nar a nekk prochain casus belli bi war a am entre Occident Afrique. Mbokk yi, casus belli xam nga mooy la mooy tas, mooy li nar a tas suñu diggante ba ñu tàqali ko ba faw, ngeen aw nii, ñun ñu aw nii. Li ko nar a jur mbirum góor jigéen la, parce que da ngeen ñu ko bëgg a imposer te duñu ko nangu, parce que bokkuñu gis-gis, bokkuñu façon muy dundin, bokkuñu gëm-gëm, bokkuñu culture, bokkuñu aada ak cosaan, bokkuñu gëm-gëmu diine. Noonu ngeen koy dundee yéen, mu bokk ci yéen, xëy na bokk ci suñu seen société, ñun bokkul ci suñu société, dundeewuñ ko noonu, bëggeewuñ ko noonu. Kon bu ngeen ñu ko bëggee imposer, tas lay indi suñu diggante, rupture totale am, ngeen aw nii, ñu aw nii, waaye deetuñu ko nangu. Loolu moom na leer, jarul sax ngeen ci sori. Nee na nag Jean-Luc Mélenchon, lii man yow xam naa ne man ak yow déggoowuñ ci, waaye nañ ko nangoo noonu, gérer leen ko seen bopp yéen ni ngeen koy gérer, ñun ñu gérer ko suñu bopp nañ koy gérer. Ku ci nekk ak na nga gérer sa problème. Yéen da ngeen a wax ne seen dëkk boobu biir France nanguwu leen fa ñaari soxna, nit du am polygame. Fii dañ ko fi nangu, man polygame la, waaye nag bu may ñëw France xëy na man du ma respecter seen droit, parce que bu boobaa kat bu boobaa da ngeen ne yéen seen réew moomu kat polygamie dañ ko fay tere. Yéen noonu ngeen teree polygamie, ñun fii noonu lañ bañee li nga xamante ne moom mooy homosexualité, mbirum góor jigéen. Kon duñ ko nangu, du ngeen ñu ko imposer. Lii ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko wax na ko ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon. Mais mbokk yi, daa am leneen lu mu ci teg lu ëpp solo. Daf ko wax ni ko bëri na ci sax bailleurs yi, institution internationale yi, dëkk yu mag yi, bu ñu waree signé ak yow partenariat boo xamante ne dañ lay jox xaalis ngir nga defar seen réew, dañ lay wax condition bi liy tax ñu nangu ba mën a signé ak partenariat boobu mooy nga nangu légaliser lii nga xamante ne moom mooy mbirum góor jigéen. Ousmane Sonko nee na ko loolu ñun duñ ko nangu te duñ ko signé, jarul sax mu ciy sori, parce que ñun duñu nangu loolu, dafa jeex ci réew mi. Lii mbokk yi, président Ousmane Sonko wax na ko ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon. Nee na ko ñun ak yéen bu ngeen ñu bëggee imposer homosexualité, ñun ñu tas. Nee na ko ñun ak yéen ni ngeen a dundee yéen seen homosexualité seen problème la, ñun dunduñ ko noonu. Ñun yéen nee ngeen nangu leen góor am ñaari soxna, ñun dañ koy dund. Yéen noonu ngeen ko bañee ne du ngeen ko appliquer, ñun noonu la ñu bañee góor jigéen ne duñ ko appliquer. Kon loolu na leer. Loolu président Ousmane Sonko wax na ko ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon. Waaye nee na ko bu dee da ngeen yor seen xaalis bëgg ñëw koo jox ne kat pour ngeen nangu ñu koo jox faw ñu signé li nga xamante ne mooy mbirum góor jigéen, jël leen seen xaalis yóbbu ko ca xacc, soxlawuñu ko, parce que ñun gëmuñu ne yéen yooyu ngeen ñu ko yéen yooyu ngeen ñu bëgg a imposer dañ koy doxal. Dañoo am gëm-gëm, am diine, am culture, am aada ak cosaan, am histoire, am façon doxalin boo xamante ne moom la ñuy doxalee, te loolu dara du ko changer. Bu ngeen ñu ko bëgg imposer, tas la ñuy def, waaye duñ ci ànd ak yéen. Kii di président Ousmane Sonko wax na ko ci tubaab ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon. Nee na ko waaye yéen France sax li muy def moo gën a garaaw. Ñi nga xam ne ay jullit lañ, dañ leen stigmatiser ne leen ni ngeen di solo baaxul parce que bokkul suñu mode de vie. Waaye yéen France bu dee yéen a jéem naan diw ni muy solo baaxul, bokkul ak suñu mode de vie. Ah, yéen France yéen a am mode de vie, xanaa ñun amuñu ko. Seen mode de vie boobu na yam France, gis-gis boobu seen gis-gis la, bokkul ak suñu gis-gis. Ñun tamit dañoo am mode de vie ak façon de faire. Lii ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko, mbokk yi, wax na ko Jean-Luc Mélenchon. Nee na ko nag Sénégal, te lii ci français nii la ko waxee, dama leen koy liiral ba pare wax ko ci wolof. Le Sénégal et beaucoup de pays africains ne peuvent accepter une quelconque velléité de la légalisation de l'homosexualité. Am na benn ku may envoyé léegi ne ma casus belli moo gën a sax garaaw tas. Casus belli mën na indi sax guerre diggante dëkk ak dëkk, mooy xuloo nañu, xeex nañ, dañuy dem guerre. Président Ousmane Sonko kon mbokk yi, li mu wax sax nee na bi ngeen ñu bëggee imposer yéen li nga xam ne mooy homosexualité, mën nañu jural sax guerre suñu diggante ak waaye duñ ko nangu. Te ki ma envoyé lii mbokk yi déggantuwul tubaab de, moom la ma firi léegi, bind ma ko message pour ma xool ko. Nee na ma casus belli gën na garaaw tas. Xam nga tas kii de aw nii, ki aw nii, mais sax dañ fay nar a def guerre bu ngeen moytuwul. Te président Ousmane Sonko nee na buñ moytuwul guerre bi nar a am, coow li nar a am diggante ñun ak Europe, ñun ak le monde occidental, mooy ñu bëgg ñoo forcer li nga xamante ne moom mooy mbirum góor jigéen, te duñ leen ko nangul. Beneen bi mu ne leen Ñun Sénégal ak yeneen dëkk africain yi, duñu mënuñoo nangu te duñu nangu lépp loo xamante ne day jublu ngir ñu légaliser li nga xamante ne moom mooy homosexualité, maanaam mbirum góor jigéen. Lii président Ousmane Sonko wax na ko ki nga xamante ne moom mooy Jean-Luc Mélenchon. Mu teg ci ne ko ñun mbirum góor jigéen daa am nuñ ko mën di gérer, nuñ ko xamee woon. Te lii may bëgg a wax nag, noo mënti sant mbokk yi, foo mënti bokk, organisation boo mënti yor, nga ne dangaa am déception wala tu es déçu ou pas, bu dee noonu nga ko gisoo, waxoo dëgg. Li nga wax du dëgg, ay kàcc la. Parce que man maa nga fa woon te yamu ma ca de. Na ma fa toogee woon, dama ne xëy na am na lu ma déggul. Damaa ñëw sama kër, tegaat mbir mi, dégluwaat ki nga xamante ne moom mooy le président de Pastef, Ousmane Sonko. Bu ma ko dégluwaatee, dama ne mais Sénégal ñoo bëri.